Ay ca, jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki réew mi ak mbokki bitim réew. Nuyu nañu leen, di am mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen ci Suñu Xalaat TV, ndax nee naa leen seen xalaat mooy suñu xalaat. Ba tax na dañuy daal di jël fépp fu xel nekk, boole kook suñu xel, daal di jàmb naan su ko Yàlla defee mu daal di jur xel mu baax. Ba léegi mbokk yi, ma teewaat fi nga xamante ne ni moom mooy école de lutte Papa Kane, daal di seet si ndaanaan, daal di seet si champion, bokk seet si koo xamante ne ni ci biir làmb la bokk, ci ëttul làmb la bokk, muy Max Crazy di ndaanaan. Waaye laataa loolu, gaynde gi, dama lay nuyu, di nuyu xalif généraux yëpp, di ñaanal tamit sëñ Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wër, di nuyu Souleymane mi nga xamante ne ni moom laa àndal, di nuyu tamit waa écurie bi, di nuyu ñi ñuy seetaan si ñi nga xam si fi nga xamante ne ni moom mooy si Suñu Xalaat TV. Mbër, maa ngi lay nuyu di la dalal.
Waaw, bisimilah, onze billah, ina wàllu Yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, xam nga, sant suñu ñaari waajur bu baax, di la sant yow bu baax, di sant Xalaat TV, xam nga, di ziar ñi nga xamante ni ñoom ñëpp ñoom ñooy teewlu, xam nga, émission bi quoi, comprendre ñi ziar, di ziar sa caméraman bu baax, xam nga, di ziar fi nga xam ne fi laa dëkk mii Géejawaay, comprendre nga, ma nekk doomu Géejawaay, xam nga, rawatina Wakhinane Nimzatt bi, xam nga, ñu ngi nuyu kuluxum rek, di nuyu fi ma fekk nii fois muy école li Papa Kane Lansana bi, xam nga, xam ne bi ma nekkee booy ba léegi, xam nga, si keppaar ñoom Cheikh Kane, xam nga, ñoom Ndiaye Malick doom si Yàlla si Tyson 3, xam nga, ay ñoom Gabar Singh, xam ay ñoom Omar Mouma, ñoom Yamou Sarr, xam nga, seen keppaar laa màggee, xam nga, ba jëm Yàlla tey ma dugg si bëre dóor, xam nga, ba fi ma toll nii, comprendre nga. Di leen ziar ñoom ñi nga xam ne jot nañ fi génn àdduna, ku ci mel ne suñu grand Cheikh Kane, suñu grand Tyson 3, comprendre nga, ak suñu coach Cheikh Thiam, comprendre, suñu président mooy Père Pam Niang bi fi nekkoon, xam nga, di ñu dooleel ci zaahir ak baati, xam nga, di ñu boole, xam nga, ñëpp képp ñuy jàppale, ñoom ñëpp Yàlla dogal na ñi mën a tuddal nii, xam nga, sama borom jëlee na leen fi quoi. Ñu leen ñaanal Yàlla fi nekk gënal leen fi ñu jegee foofu foofu foofu. Di nuyu sama gars yi nga xam ne ñoom ñoo may, ñoom laa fi invité tamit, xam nga, ñoo ñi may jàppale si contact yi, xam nga, ku si mel ni ay X9, xam nga, ay ñoom Balañ, ay Dame Junior, xam nga, gars yëpp samay gars la, ñu ñoo nekkoon doon si keppaaru Assane Ron, foofu lañ màggee quoi. Yàlla dogal ba tey, xam nga, bokkatuñu écurie, mais ñoo bokk Géejawaay bu baax. Ñoom ñu nekk Walfadjri, ñu nekk ci école di Papa Kane, teewul dara ñaawul. Lu xew rek, xam nga, ku si ne da ngay ñëw jàppale sa morom, parce que ñëpp ñu ñoo far, du yàgg bañ bëre suñ biir quoi. Kon nii rek lañ mën a lante, xam nga, di jàppalante bu baax, di ñaan Yàlla def jàmm bu baax a baax a baax, di ñaan école bi ñu fi am combat ñëpp rek, sama borom defal leen ndam. Comme Yàlla dogal na si tanoor yi, man maa war a ubbi saison bi muy le 20 octobre, sama diggante ak Ndiol Waalo bu baax. Xam nga, dañ ne bu cin naree neex rek, bu baaxee xeeñ. Kon si man la war a tàmbalee quoi, neexaay bi, comprend. Kon ñu ngi ñaan si Yàlla mi nga xam ne moo yor ndam, kenn yorul ndam. Ki ngay dem di ñaanlu sax, moom tey jii si borom bi lay ñaanlu quoi, comprend li ma la. Kon Yàlla moo yor ndam, ñu ngi koy ñaanal ci kàttanam ak man-manam. Ñu ngi ñaan Yàlla bis bi sedd si ñun trop, defal ñu si ndam lu kawe suñu jot, te buñ ci amee ndam, sama borom dogal ñu ubbil ñu porte yëpp. Ñu ngi koy ñaan ak mbooloom ñi nga xam ne ñu si école bi ñëpp jaar si, xam nga, ñëpp am ay ndam. Daaw école bi, équipe bi deful performance bu baax quoi. Waaw, kon nag li muy jox noonu borom bi, xam nga, te ñu muñ ko, xam nga, na nga ko dékku. Ñu ngi ñaan Yàlla bii di ñëw nii mu defal ñu ko ay mbégte bu baax. Di sant suñu coach yi bu baax a baax, ku ci mel ni Thier, suñu coach su, xam nga, Bas, sama grand bu baax, xam nga, ñoom Boy Thiam, ñoom Cheikh Thiam bu baax a baax, Iba nga xam ne moo xam nga ku am combat fii moo ci sonn bu baax. Di sant sama ménagère mère père Max Mbargane baax, di bégg promoteur bi Ousin, di wax na ko jàmm si moom rek, mais na gën a def effort na, xam mu ngi jàppale bu bëri quoi, mais xam na bu baax fi may waxee, na gën a def effort bu baax. Te buñ ci jógee, incha Allah, waaw, Baye Ndiaye dama bëgg mu tàllal ñu loxo bu baax, ndax nag gën a jege gën a yey quoi, comprendre nag, moom Géejawaay la dëkk, ñu bëgg nañ gis suñu bopp tamit si moom bu baax a baax a baax a baax. Kon ñaan Yàlla bu dégloo émission bi rek, xam nga, kon ñu ngi xaar, ñu bëgg nañ mos si ay journée am, parce que am na ñoo xam ne ñoom lañ làmb boole ba léegi jotaguñ si ñoom. Buñ ubbee porte bi, incha Allah, dinañ wax ñu bëgg a bëre ñëpp ci kàttan Yàlla.
Ay ca, mu ngi noonu, bu ñu ubbee porte yi rek dina wax ñëpp ñu bëgg a jëreel ñooñu. Laataa loolu, dama lay bàyyi nga daal di fàttaliku waat téléspectateur Suñu Xalaat TV, ban année nga ñëw fekk si ñi nga xamante ne nii moom mooy Ndiaye Malick ak ñi nga xamante ne ñoo la encadré fii ci école bi, ñoom Gabar, ñoom Cheikh Kane ak ñoom Omar Mouma. Loolu ban année la nga ñëw si?
Waaw, xam nga, Yàlla daa dogal ku ne xamoon na surum lay Géejawaay fii nii. Maa ngi moom moo ñoo bokkoon benn kër. Maa ngi jàng ñëw ci sama patron Zal Ndiaye, di ko nuyu bu baax. Su ma mosaan a jógee wàcc liggéey, dama lay ñëw fekk bunt kër gi fees dell. Boobu ñoom ndeysaan ñëpp ñoom grand ñoom ñu ngi seen guddi, xam nga la. Boobu ndeysaan maa ngi fàttali ki nekkoon seen président bi mooy ma benn pël la woon nii quoi, ndeysaan, te mu mujjoon ko rey, moom moo yoroon équipe bi quoi, comprendre nga. Jamono yi ci laay doo xam ay ñoom Cheikh Kane, ay ñoom Ndiaye Malick, xam nga, Omar moom malgré ñoo dëkkoon fii, mais xam nga. Waaw, loolu yàgg na nag.
Yàgg na, est-ce que nekkul ay waa jàppatuma ko, mais yaa boobu booy laa boobu suivre ma sax làmb, maa ngi jàng ñëw bu baax. Comprendre nga? Mooy su ma ñëwee nag damay ñëw toog ci buntu kër gi, ku may bëgg a yónni yónni ma. Jamono la gabaar di lekk ay 800 cere, 900 ci nu ñeex, comme li ma wax ni yàgg na de. Waaw, li ma wax ni yàgg na boobu gabaar, oh neexu téye barki maam Cheikh Fall. Xam nga làmb moo demee noonu, xam nga. Ba ndeysaan benn jour école bi fii amoon na benn tournoi bi fi amoon, ma ñëwoon seeraan ba si ak ma bind quoi, ma bëre. Boobu booy laa, ma ñëw ëllëg ma bëre poids léger, ma dem poids lourd, ma dajanteeg réparé un, mooy magu réparé un, ma dajanteeg moom, ma bëreeg moom te booy laa de, ma bëreeg moom, après mu daan ma. Boobu ndey ndom si Yàlla si Tyson 3 mu ngi woon ci mbapat bi, ci la ma woo ba ma ñëw, mu ne fils da ngay ñëw école fii, ñun fii la ñuy entraîné si biir, da ngay ñëw fii ngay jàng bëre, boo jàngee bëre ñi la daan ñëpp bu Yàlla ànd ak ndogal Yàlla xam ne dem mujj jamono duñ la daan. Ci laay commencé di ñëw fii ci école bi, xam nga boobu ñu ngi entraîné fee ci ginnaaw. Boobu maa ngi fekk ay ñoom Omar Wade, dañ koy wax ay faram tout, xam nga ay ñoom sëñ Bay Giri Manding Gaynde, xam nga ay ñoom seexu bi nekk jaxaay, bëri woon na ay ndaanaan yi fi nekkoon. Ma ñëw fekk gars yi dama jàpp di ma daan rek, saa naa muñal rek, yi ni lay def ni bu yàggee dina jeex. Dèjà ñoom Omar Wade gars yi di ma foyee rek. Dèjà noonu lañ def di def di def nag ba ma commencé tër nag ci seen i bët. Bu ñu daanati ma dooru yomb te sport noonu la. Tyson 3 na ma nii laa la waxoon. Xam nga après ñoom Seekan ci lañ may jàngal xeex. Seekan ndeysaan mosaan pare contact day takk benn dàll ci garab nii, xam nga di ci dóor. Mooy ne ko gannaaw damaa bëgg a mën xeex, mu ne ma acca bu dee ñemee nga garab gi acca. Ndeysaan mooy dóor di dóor bi si mu ne ma ajal gaat ñi sotom ak moom naan xëy xëy xëy. Xam nga moo tax man nekk naa ci booy yi gën a njëkk a ñeme xeex fii ci école bi. Boo waxee ñu ne la masquerade yee koo xeexal la, parce que ñooñu ñoo ma jàngal xeex, ay ñoom Tyson 3, ay Nokos, Alaaj Sey, ay champion. Ndeysaan lamb ndaanaan ñu lekkuñu si barki maam Cheikh Fall. Ay ñoom Omar moo ñëpp laa kontaagal, moo tax ma bëre du ma jaaxal quoi. Waaw, si ñi ma jàngee seen keppaar la quoi. Moo tax bés mën naa rëy nii nii ci gis-gis, mais su ma duggee si géew bi rek sans laay ànd quoi, parce que dafa am nuñ ma yebee ak ci keppaar ñi ma jàngee quoi, loolu.
Ay ci mbokk yi, ci keppaar bi mu jóge la dégg ngeen wax ji. Yaakaar naa ni kàddu yooyu noonu rafet na te am na solo te tamit mot naa jàngat, mot naa teewlu. Laataa loolu nga nekk ci xeex bi di góorgóorlu, dugg ci làmb ba Yàlla dogal nga daal di am 11 combats, daal di si am 8 victoire ak 3 défaites. Ñu gis sa dernier combat nga bëri ko ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boylo, làmb ju rëy, làmb joo xamante ne ni métti woon na, neexoon na. Loo ñuy indil ci loolu?
Waaw, sama combat Boylo, waaw, lamb ju neexoon la quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, la fekk ma jël ko sax, xam nga rek benn instant yi li ma la wax, ñun dañuy bëgg a bëre quoi, xam nga. Mais man ñi ma bëgg a bëre si làmb ba léegi bëriwu ma ak ñoom, parce que li ma tarbiyu si làmb, xam nga làmb fayagu ma quoi, comprendre. Moo tax soo gisee dañ ne mbër maanaam il faut ngay compétir. Soo gisee yenn combat yi ma koy jël rek, maanaam bëgg di am compétition, xam nga, pour di préparer chaque instant ma ciy nekk, ndax mbër bu toogee lu yàgg bëriwul rek mën na bees forme quoi. Soo gisee lu bëri loolu laay daw, te dañ na mbër bëre quoi. Comprendre bi ñu ma contacté boobu ñu fekkoon ci élection yi quoi. Boobu maa ngi ànd ak sama père Alaaji Bay Piox, maa ngi koy nuyu bu baax. Ñu ànd ak Amadou Ba jëmoon Touba noonu, ñu ngi nekkoon ci péage bi, ci lañ ma woo, góorandooy ci la ma woo, contacté ma sama combat ak Boyo. Bëgguma ko woon sax bëre, mais père Max moo ne ma jël ko quoi. Comprendre nga, boo ko bërewul tamit di nga jàppale ay mbëri préparé combat quoi, te lépp mun nga ko jël bëre. Comprendre nga, loolu taxoon ma jël Boylo. Waaw, ñu préparé di ko préparé ba dernier moment bi des ay 5 jours de combat. Yàlla dogal ma am si blessure boo xam da ngay ree ba tas quoi. Waaw, blessure boobu noonu mel ni Pape Thiam mi ma doon àndal entraînement rek moo ko xamoon quoi, parce que bi privé la quoi. Li ma gaañ tere tere bi ngay gis nii, verre moo xottoon ba mu dugg si biir ba yàpp bi di feeñ. Def naa, waaw, def naa sama kéemtulaay kattan nag pour faj ko, mais mënul gaawee noonu parce que ndox mi ci laal chaque jour moo tax.
Ndax léegi léegi maa ngi dégg réparé naan say supporter dañ laa mere woon kon loolu.
Waaw, effectivement, parce que Waaw, non, xam nga, parce que gis nga nit ki bu la xamee ci benn xeex bi nii.
moo leen métti.
Comprendre nga, suñ gisee combat bi toll foofu, ñu gis ne bunt bi buntu xeex la te xeexoo la, da leen di jaaxal. Comprendre loolu moo tax quoi. Te Boylo chaque instant saa yi avancé sama kaw, su ma koy appel droite day ñëw. Te ñëw boobu muy ñëw, normalement dama waroon exister dajeeg moom crochet gauche. Mais boo xoolee ci làmb ñu amul fenn foo gisee foo xam ne xeex naa ak moom ci gauche bi. Te man xam naa ne man su ma ko tuusee woon gauche bi day wàññeeku, su ma ko dawee wàcc jël ko damay làmb ji day jeex. Mais problème maa ngi suulaare mu infecté quoi. Parce que kolol nañ ma ko kol bu am solo nag, mais bien yi ma doon sangoo ci làmb ji moo tax kol bi xolleeku, ma sànni ko. Léegi nag affaire bi leer nañ, mais fexe naa daal ba nëbbu ko arbitre ci sama intelligent ba ci présentation bi arbitre gisu ko. Ma bëree ko noonu, xam nga, gérer sama combat ba kenn daanu ma ci quoi. Parce que xam bés yoo xam ma nekkatuma mbër mu ndaw quoi. Comprendre nga, malgré lekk gu ma millions yi ñoom Balla Gaye di lekk, mais maa ngi bëgg a yàgg ci làmb quoi. Comprendre nga, man bés bu ma moom Ab bés bu mu man su ma ñëwee si làmb war naa xam bu baax, xam naa ni may gérer. Waa Fass yi nga loolu lañ rawante yeneen écuries yi, ñoom suñu ñëwee xam ne bis bi tey moomuñu ko, mën nañ ko gérer ba nga xamante ni bu waroon na ñaaw dootul ñaaw, comprendre nga? Moo tax ma gérer ko noonu, xam nga, ba Yàlla dogalee ko noonu quoi. Mais làmb mu ngi ci kanam bu baax, bii di ñëw ñu ngi ñaan Yàlla rek gàllankoor yi ñu daloon fële ne ñu bañ mu dalaat ñu fii bu baax. Bu ñëwee incha Allah lépp lu waay jooyoon foofu rek incha Allah rek bu àndee ndogalu kun fay le 20 dina la neex bu soobee Yàlla.
Avant may dugg ak yow ci le 20, saison bii ñu génn doon saison bu neex. Promoteur bi nga xamante ne ni moom mooy tëgg, moom moo tëgg sa combat di ndaanaan, jotoon na organiser 14 journées si li nga xamante ne moom mooy saison 2023 2024, lu tolloog 280 lutteurs daal di ciy laale, daal di ciy bëre. Yow moom ñaata combat nga bëree si saison bii nii ñu génn?
Waaw, Ouzin defar nañ benn projet bu baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Muy borom baax quoi. Soo gisee ma bëgg koy bëreel rek, parce que dafa nekk promoteur bu nekk jàmbaar quoi. Boo xoolee yenn promoteur makan sax maa ngi koy dégg ñu ne meilleur promoteur moom lañ ko war a jox, te effectivement loolu dëgg la. Promoteur bi ëpp journée, normalement moom lañ ko war a jox.
Mais actuellement meilleur promoteur dañ ko jox kii nga am Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye lañ ko jox parce que liñ dañ ko misé wu ci journée mag yi mu tëgg rek. Mais waruñoon xool fa, ñu woon xool ki ëpp journée yoo tëgg quoi. Te makan foofu la waxee quoi.
Léegi laataa ñuy dugg si loolu nga daal di eggale ak Ouzin.
Waaw, ñuy jawal Ouzin. Ouzin maa ngi ko bëreel sama combat maag Fils de Fodé. Biñ jógee ci Fils de Fodé, mu doxalaan ma benn mbër bu tudd Mame Balla bu Jaxaay. Xam nga après ñoom ñi xool combat bi, combat bi baaxul ci ñoom. Ci lañ wax nañ leen jox Fils de Fodé moo leen gënal quoi. Ci lañ leen jox Fils de Fodé ñi daan ko. Ba tey Ouzin mu ngi doon insister pour mën a ñoom ñu bëre ba tey. Mais xam nga ñoom xëy na seen rawaan moo baaxul fii rek. Comprendre moo tax ba léegi ñoom seen i mbir waxuñ ci ma dara. Comprendre waaw, ci la demee xool parce que man tollootuma foo xam ne damay nekk di topp ay mbër nangam nangam. Non, mbër mu ñeme na ñëw, loolu laa lay wax quoi.
Saison bi bokk nga si mbër yi am 3 combats.
Waaw, trois combats, grand combat. Waaw, di sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla moom mu gën a remonté wu. Te waaw, mu ànd ak ay ndam ak ay tawfeex parce que géejawaay bi ñu dëkk nii dafa baax boo amee làmb nga am ndam quoi. Parce que am ñaanu Yàlla mais safaan baaxu fi quoi. Parce que xam nga rek dafa am yu bëri yu fiy daw. Moo tax tey jii xam nga man su ma amee combat dama si bëgg def sama kéemtalaay kàttan ba du ma wane yaa fuus si géew bi. Ndam nag ak defet moom kenn yoru ko. Yàlla rek moo ko yor. Mais moom si biir géew moom ala kulli haal moom man incha Allah rabbi moom dinaa wane jom, wane fulla. Képp ki nga xam ne moo may topp du am leen lumière. Mais fas yéene naa daal moom arène nationale bi moom sama ginnaaw moom bëgguma mu laalagum suuf foofu léegi quoi. Sa waaye nag am na lu mu wax bu baax, moom déglu naa ko bu baax. Waaw, am na yu mu wax ci zaahir ak baatin quoi.
Combat bi boo xefee doo gis jël.
Waaw, noonu la demee, déglu naa bu mu loolu mu wax nag. Buñ du ma ci tontu, nañu bàyyi ba jour ba rek. Bilaay dama wax benn wax nangu ko dégg naa ko jinne moo mën dëmm. Déggul foofu tagg na boppam bu baax.
Jaruta wax magum.
Nee na ay ngeen moom nag moom jugewul fii ak fa muy jógee daa sore rek. Mu ngi tagg boppam rek. Mais nit du tagg boppam, Yàlla moo mën tagg boppam. Kooku moo jar a tagg.
Moom nee na dafa gis yow say combat dafa yéex te moom ay combat am dañoo gaaw.
Waaw, non, moom nag xëy na dafa seeraan bi ma bëree boyloo rek. Ak bi ma bëree Fils de Fodé, mais ku seeraan sama combat bi may daan Babacar Balde, di daan Sokosim, di daan Sikori, xam nga di daan ñeneen ak ñeneen. Bu seeraanee foofu du wax samay combat dafa yéex.
Jot naa cee waxtaan ak moom mu ne.
Non, moom daf maa réer mbir. Ah, côté mystique la. Waaw, kon baax na. Man laam ñu wekku ma ko ci mystique de, moom dégguma ba léegi. Man jiitul ma mystique de. Saa man sëriñ dootul lekk sama xaalis bu baax, ñàkkul na am na ñu may ñaanal. Dañ ma bëgg te Yàlla tax. Comprendre combat bi nag jige ci woo Grand Omar. Waaw, bu baax. Xam nga sa waay góor gi dëkk ba Mbuur. Waaw, moom xamul lees waxu gis nga mbër mi takk na boom bu baax ne dafa am ginnaaw, dafa am mystique. Mais bu jour ba lay xam ne lépp dëgg la. Di siyaar ñëpp ñu nekk Mbuur, xam nga ñoom Saxir Sam bu baax a baax a baax. Comprendre nga, di siyaar Babacar nekk ba Tivaouane Peulh. Di dem ba Lamsaar, Xadi ak Joni lay wax combat bi seen combat la. Ndax combat bi nekkatul combat kese. Ndax daf ñu yóbbu ci zaahir quoi.
Daa mel ni da ngaa tiit.
Non, saa yow.
Da nga ne mystique dootul lekk sa xaalis te yaa ngi commencé woote te dara xew.
Waaw, non, déggoo si biir wax li dama ne la. Dafa am ñoo xam ne Yàlla moo boole ñi ma lay limal nii ba may bëree au début ba léegi maa ak ñoom la. Xam mbër da nga koy gis muy bëri di renforcer ay sëriñ, di renforcer ay sëriñ. Mais man su ma dee wàññi sëriñ sax ñooñ du ma leen wàññi parce que dama yàgg ak ñoom. Comprendre nga? Ñun nekkatuñ bëri yoo xamante ne nii. Xam nga la sëriñ day ñëw lekk suñu xaalis, ku mën ak ku mënul ñun toll nañ moment boo xam ne war nañ ko xam quoi. Waaw, mais nag ñun kóllëre moo ñu ëppal solo. Te ñu nekkal ni kóllëre leen Yàlla booy du xaalis bi may toppee ak yooyu noonu. Am naa yéene si ñoom trop nag, mais xam na ne suñ loxo jotewul foofu. Mais gis naa ne damay ñaanal ñaanu kuy joxe ay 10 millions, ay 15 millions. Comprendre kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla def ñu jàmm rek. Mottali yéene ba liñ sàkk buñ ko amee rek ñu fay leen bor incha Allah, loolu du problème.
Sànq say biir wax dégg naa la nga wax ba tudd ki nga xamante ne nii moom mooy Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, ñoom ñu yor Alburax Events dëkk biir Géejawaay. Ñu nommé leen li nga xamante ne nii ñoom ñooy meilleur promoteur. Nga ni baax na nga gis sa bopp ci ñoom, baax na tamit waa Géejawaay gis seen bopp ci ñoom, ndax dañ leen nit bu dee ndax moo ngi def nañ ko laaj ay dëkkandoom. Lan ngay wax ci meilleure nomination boobu noonu?
Waaw, mais loolu dañ leen koy nangul parce que làmb moo leen ko jox.
Waaye mais maanaam bu ñu ko tegee ci règlement rek quoi. Ñun suñu xalaat foofu la rek. Dañ jàpp ne ku ëpp loo tëgg, xooluñu combat bu mag, xooluñu combat bu ndaw. Dañu xool. Non, di question nekkuñ si moom sax, xam nga ni ku ne am nga droit ne bu la neex nga jox ko diw quoi. Parce que ñoom Yàlla dogal ne mën na ne dinañ ko jël jëlati ko. Mais dañu war a may promoteurs yi nekk ci suuf quoi, may leen courage. Comprendre, loolu da leen di may courage, mais sax bu leen kii ñu leen dooleel ci sponsor bi. Comprendre, ndax Ouzin dafa manqué ay sponsor. Kon gars yi dañ ko war a doole bu baax. Parce que ñun kenn duñu xeebal suñu bés de. Ñun Balla Gaye ni ñuy waajee, ñun noonu la ñuy waajee bu baax. Coono ñuy daj, loolu rek la ñuy daj. Te lu mu dee dee bu ñuy génn ñi nga xam dañoo bëgg te Yàlla tax dañuy topp. Comprendre nga? Noonu la demee moo tax, mais ñoom da leen di ñaan rek. Waaw, nañuy gëstu yi promoteurs yi ndaw yi rek, rawatina ñun bëri ndaw yi dëkk Guédiawaye. Parce que Guédiawaye dafa yaatu. Comprendre, ñun dañoo xaw a daanaka reculer ci côté Guédiawaye, ñun fi ñu nekk daanaka dañoo jege ñu ne frontière ak Yëmbal quoi. Kon xam na ñoo sori, du dëgg. Kon il faut ñu gëstu école di Papa Kane Lansana bi, comprendre, ngir Yàlla wusul fi sabilillah, xam nga Baye Ndiaye Aziz, xam nga ñun man moom namm naa bëre seen bis, parce que man namm bëre bis bu mag. Depuis ba ma bërelee Modou Lo spécial ba léegi nii, bi muy jël roi bi ba léegi laa gëj a ñam ci bés bu mag. Comprendre, malgré maa ko waxoon Max nag, maa wax dama bëgg a demal sama bopp nag, il faut ba ma bëgg a bëri grand combat pour wane sama bopp. Mais fi mu toll nii sama gars yi ñoo namaat pour ma ñëw wane sama bopp ci bés yu mag yi. Te bés yu mag yooyu nag, waaw nag bu rëy rek, te dafa am adversaire yoo xam ne ñoom laa bëgg a bëreel. Te incha Allah lu 20 la ñuy xam ne man waruma bëre ak ay njool waale yi. Barki maam Cheikh Fall, lu leer laa la wax.
Kon nag Baye Ndiaye, message baa ngi noonu, dégg nga Max Crési li mu wax, nee na mu ngi lay xaar te tamit tàllal na la loxo. Max, ba léegi noonu foofu laay des si nomination, ndax yow nga ngay ndaanaan bokk ci làmb, jot a am 11 combats, daal di si am 8 victoire, am si 3 défaites. Booba léegi dégguñu sa tur wala tamit tudduñu tamit keneen koo xamante ne ni bokk na école de lutte Papa Kane. Loolu lan lay def ci yow? Daa am benn jàngat bu boo ciy def wala benn yokku-yokku lay def ci yow wala lan la?
Waaw, mais soo gisee loolu noonu, waaw, dina xam lu ñuy yokk quoi, mais xam nga soo gisee boobu ba léegi ni ñun fi ñu nekk nii pour ñu dépasser du yomb, parce que xam nga rek jàppale bi moo demewul noonu. Comprendre, wax naa ko ay maintes reprises, gars yi war a teg tànk, xam nga rek seetaan bi moo ëpp quoi. Te wallaay fii kenn mënul kuñ puus, jàppale rek moo fi nekk. Xam nga barke sëñ Baam, affaire bi kenn dàquñu ko, kenn ëpp ñu fi, amul leen loo xam ne mbër mu ngi koy doxalee si biir géew loo xam ne ëpp na ko, ëpp nañu ko quoi. Du fit, du doole, du gën a ñeme coono, xam nga. Mais nag ëppale nañ ñu jàppale quoi. Wax dëgg dëgg Yàlla, dëgg moo gën quoi. Jàppale moom dañu ko ëppale bu baax. Mais tey bu ñu amoon jàppale, suñu xel dal rek, liñ bëgg ñu defal ñu ko. Non, mbër mënatuñ jaay dara si biir làmb quoi. Mais ba tey weesoogul nag quoi, parce que borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Comprendre, kon dañuy dellu di waar waa géej waaye ñi nga xam ne am nañ xol yërmande faala pour mën ñu jàppale ci le 20 bi nii ak ci bolo gi nga xamante ni moom lañ bëgg pour booy tout temps, parce que man sama combat bu ma bëre rek, xamal ne man Max dee naa fa quoi. Sama reliquat yëpp laay jël ay pieds, damay bëre ba bëre, xam nga dollar promoteur bi ku ma weddi laajal Ouzin baa nga laaj góorandooy. Te loolu xam nga pertement day dem benn essence nga naan sax préparé jaru ko, parce que ngay nekk ay coono bu nit ñi dee nelaw, yaa ngi kër di kër dugg ko génn ba pare, boo bëree ba pare nit ñi di yaakaar coow weccat, te fekk sa xaalis bi jël nga ko ay billet pour may ko tout tànk yi. Fekk li ko indi mooy gars yi ñoo lay ñàkk a gëstu, comprendre. Kon ñu ngi siy woo président, xam nga Aldo, président nii ni jaar, ñu ngi koy woo ci combat bi baax, di si woo sama grand Pape Gueye, boobu ba léegi mënu ma ko gis, mais xam naa ne xool yi xalaat yëpp a ngi fi. Maa ngi koy woo ci bés, di si woo Mass dépôt ceeb bi, ñoom Mbayloo, maa ngi leen si woo bu baax, Monsieur Lo Mansour, xam nga ñoom Abdoulou, sama gars yi baax a baax a baax, képp kuy teg ñoom Serigne, xam nga la Tafaya douanier, xam nga maa ngi ci ñoo ñëpp, grand Serigne, képp koo xam ne yaa ngi dëkk ñoom Ñang Fall, Cheikh Fall, koo xam ne yaa ngi dëkk Guédiawaye bi fii, rawatina Wakhinane Nimzatt bi, rawatina zone 4B, maa ngi ci woo ay yëpp, rawatina ay fi ma dëkk mi maag baax bi. Boo fa jógee da ngay ñëw ci dex bi, maa ngi si woo, di woo njaboot gi, xam nga bokk jëm diisoo gone tey, yaa ngi dégg, ay jiboo, comprendre, ay kocc, comprendre nga indi gàddaay teg, xam nga la cité. Maa ngi woo kuluxum koo xam ne ci zone 4 bi nga nekk rek, xam nga, parce que fépp ñun ñëpp Guédiawaye la quoi, ñoo far newetaan. Maa ngi nii war a dajante gone tey, te gone tey samay nit rek ñoo fa dëkk, yaa ngi dégg. Kon fair play la rek. Le 4 bi ñu jëm nii ci lañ war a jouer suñ troisième match ñu ne ñoom, xam nga, mais fair play la, ku que le meilleur gagne quoi, xam nga. Mais maa ngi ci woo ñëpp ñoo dooleel ma si bés ba, xam na la 20 bi man moom laa am, xam nga, bëgguma ku ma xeebal sama bés quoi. Bés bu ma ñor la, bés bu ma respecté la, barke maam Cheikh Fall, parce que man dama war a sama bopp, ma war a wane sama bopp ci làmb. Man chaque jour dama koy wax, man ñi ma war a bëre du ñii. Li ko indi tagaay bii rek mooy dama ñàkk jàppale quoi. Bilaay, li ma naqar loolu rek moo ma neexul, barke maam Cheikh Fall. Man dama manqué jàppale bu baax, te Guédiawaye bi yow ku ne xam ne Guédiawaye, xam nga, gars yi duñ la jàppale, mais mën nañ wax ju ñaaw sa ginnaaw quoi. Mais ñu ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ quoi. Waaw, li Sëñ Tuubaa dëkk woon ci bi dem géej gi rek, xam nga, ñu Fall dañuy xool foofu ba lu ñu waaye wax rek ñu bàyyi ginnaaw dem quoi. Li nga xam ne important mooy ñuy xool suñ kanam, di ñaanal Yàlla na ñi nga xam ne ñooy bëri sama journée bi ñëpp, ku si mel ni Caatu Papa Kane bu baax, comprendre, ay boy wuteng, xam.
Xam nga, ak booy Pape Thiam Junior, ku loo xam ne yaa ngi dëkk ci écurie wala da nga dëkk ci Guédiawaye di ci bëri rek, maa ñaan Yàlla ñoom ñëpp ñu ubbee ko ay ndam. Buñ paree jox seen grand Max Crési mu tëj ko ak ndam, incha Allah rabbi. Te am naa ci yaakaar bu baax ne incha Allah Yàlla dinañ.
Max, foofu noonu laay des ak yow. Daanaka mbooloo bi des na si autorités yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk Géejawaay ak li ko wër. Nañ ñëw jàpp ci ndaanaan, nañ ñëw jàpp ci xale yi, ndax xale yi soxla nañu ko. Ñu ngi noonu di woote les cris de cœur de Max Crési, dégg ngeen ko bu baax a baax. Kon loolu yaakaar naa ne dina jàll. Ba tey ñu gis ne tamit mbooloo am na, mbooloo jege na la, ndax yaa ngi école de lutte Papa Kane Lamsar, ñaari école de lutte yooyu noonu boole. Tey ma ñëw fekk fi tamit waa école de lutte Walfadjri, ku ci mel ni Baleñ, ku ci mel ni X9 ak Dame Junior, ak ku ci mel ni tamit Caatu Harlem, ñu ciy jàpp bu baax. Fii si école de lutte Papa Kane Lamsar tamit ma gis ndaw yi topp sa ginnaaw. Ma ñëw fekk fi tamit Gaynde Daaru, fekk fi Fils de Langsane, fekk fi tamit Caatu Papa Kane moomu noonu ngay wax, fekk fi tamit Pape Thiam Junior numéro 2, daal di fi fekk tamit réparé ak ki nga xamante ne ni moom mooy Douglas. Mu mel ni gars yi am nañ luñ la sas, mu mel ni am na benn affinité wala benn relation boo xamante ne ni dox na ak sa digganteeg écurie yi nekk fii Géejawaay yëpp wala mbër yi nekk Géejawaay.
Waaw, ñooñu nga njëkk a tudd noonu ñëpp, bi Yàlla dogalee saison bi tëj ba léegi ñooy nekkandoo géej gi liggéey. Waaw, muy ñoom X9, li ko dalee ci ñoom Balañ ak ñëpp. Ñooy bokk benn entourage yi liggéey ceeb diñ diriger géej lu metti. Comprendre nga, bi combat bi taxee léegi, xam nga, géej lañ waroon na commencé woon na contact, mais xam nga rek dafa am lu taxoon ma boobu commencé guñ woon. Moo tax Yàlla dogalee ñu commencé, ñoom ñëpp ñoo fekk ma fii, parce que soo gisee ñëw fii rek, parce que dañ may yéene rek quoi, loolu moo tax. Parce que man maa bëreeg Boylo, après jox ko X9 mu bëreeg moom, du dëgg. Kon ñëpp ñu ñoo fara. Comprendre, ñëpp ñu dañoo yéenante jàmm quoi. Di ñaan jàmm jooju Yàlla na ko ne ñëpp am combat. Bu ñu amee combat, ñun tamit ni ñu def ba ñëw fii nii, xam nga, ñi ñuy jàppale, ñu tamit ñu màbbeeku tamit dem écurie Walfadjri, yaa ngi dégg, teg leen tànk ñoom ñëpp ba gunge leen, xam nga, sama borom dafa leen ndam. Parce que ñunu neen la quoi, comprendre nga, muy ñoom Bamba gars yi, parce que ñun saa yi Yàlla daf ñuy fay quoi, parce que suñu xool moo rafet. Barki maam Cheikh Fall, li may wax ni lu garaaw laa lay wax. Saa man dama gérer yu bari. Barki maam Cheikh Fall, sama xol la ma Yàlla fay. Man xoolal, dina neex naa tëral nag. Mais barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ren di moom mooy jafe. Waaw, loolu sama ñaanu waajur la quoi, dama xam ak sama xol bu rafet. Dara jëy Sèvres bu naree ñaari sama borom da koy fànq ba rafetal ko lool. Maa ngi ñaan loolu sama borom defal ma jàmm, defal ko ñëpp koo xamante ni yaa ngi nekk si école Papa Kane. Saa man li ma naqar dafa ma neexul quoi. Bilaay, dama mu jàppale si laa, mais góor Yàlla yi mënuñ ma de. Non, li ma la waxee nii non, lu dëgg laa lay wax, lu leer nañ. Barki Sèvres Fall. Gars yi dañ ma jàppalewul de. Mais jàmbaar dëgg mooy wax ak yow. Saa man si ñi ma màggee la. Ñooñu amul kenn ku si nekk ragal baa mu ñëw ci géew. Li mu ñëwee si géew loo leen di wax mooy dalal bin rek. Mais bu dee fit si ñoom la fekkee ñaay. Xam ay ñoom doom si Yàlla ay sekkan Tyson 3. Non. Saa Yàlla na Yàlla def jàmm rek, amul benn problème quoi.
Ay ca mbër a ngi noonu. Mbër, ba léegi damay daal di des fi nga xamante ne nii moom mooy sa combat le 20. Ngay dajeek xale bu am jom, ngay dajeek ndaanaan, ngay dajeek koo xamante ne nii vite fait nañ ko tuddee. Mu am 4 combats, 4 victoires, déggoogul muñal. Loolu lu mu lay def ba pare nga bokk combat bi Caatu Papa Kane muy def spécial, te yow lu rafet rek la tax a jóg. Xanaa jour boobu noonu doo am lu ñaaw.
Waaw, mais loolu du bulet. Thiat Papa Kane, sama combat mais bëre Boylo bëri na ci première sortie Arsenal bëri si. Kon loolu du bële, ñun trêve boobu la ñuy am ba ma koy am. Boobu bëreeguma sax premier combat.
Mais cin bokkul safin, nga am njol Waalo muy ndaanaan.
Waaw, non, du ma ko sisime quoi, parce que mbër la, ndaanaan la, champion la. Ndax wax na ma daan na ay grand magnifique ak yëpp te bëri na ak ñooñu.
Te day toj mbapat yi.
Da waaw, non, ndaanaan la, champion la.
Mën a xeex.
Waaw, non, ba tey dañ ko koy nangul faal.
Safara bi nekk ci yow, bi nekk ci moom ko ëpp fuuf.
Waaye Waaw bilaay, mais dama lay wax adversaire, man wax naa ko, adversaire yi mujjee bëre ak man duñ benn.
xeex bi nga mën a xeex, mën a xeex.
Soo leen tegee xool leen, ndax bëreeguñ grand ay combat. Te ba dajee guñu ak ay ndaanaan. Man dama bëre ak ay buur sin bi bawal bi muy ës. Ma teg ko loo xam ne ba léegi kenn mësu ko teg ci góor Yàlla yi.
Mais max boobu noonu gëj nañ koo gis ci làmb.
Waaw, mais max boobu parce que gars yi su ma leen xuppee dañuy taxaw si ginnaaw, moo tax. Dama dajee guleeg mbër muy dëgër boobu, benn mbër laa fi dayanteeg mbër mu dëgër boobu muy boyloo mu mujjee bëreel. Xam nga la bu ko nuyu de passage, moom jàmbaar la, champion la. Te xam naa ne mbër mu ës la, keroog li ma ko teg yëpp bu doon beneen mbër la jox na ma ndam li ñibbi. Kon dañ koy nangul champion. Non, ndaanaan la. Ndaanaan la, xam naa dafa ma seetaanu la bi may bëree boyloo. Moom ku ko tegoon teg boyloo, ay mbokkam du ñu nelaw de.
Léegi loolu du mën nga koy wax, loo koy wax moom?
Non, di ko wax mu waaj rek. Li mu wax yëpp dégg naa ko. Fall, mais dama koy ñaanal jàmm bu baax rek. Waaw, bu jour bu ma génnee dañu xam ne bés bi, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, dama ko fonk. Laa ji pare ma sax daanu.
Lamb ji du yoon nga ciy daanu. Ouzin, Ouzin, Ouzin di ndaanaan, sa diggante ak moom ratax lool. Nga koy bëree li nga xamante ne ni moom mooy première journée, Nga waaw, ngay def tamit grand combat bi, loolu boo si daanoo day mbiru leneen.
Waaye bul wax boo si daanoo, waaye bul wax boo si daanoo, bu ànd ak ndogal Yàlla du ma si daanu, bul tudd loolu. La waxoon ci booy loolu laa la, du ma si daanu sa waay. Nee na moom ngeen moom du laal suuf. Bu jour baa kay mbayaar maa nañ ñëw rek ñu ci taw tribune. Man pare naa lu bëri pour ñoo xam ne ay booy ko boo xam dañuy carte. Ku ñeme carte rek na yéeg ci kaw tribune bi. Buñ tollee ci cappaaculi gi dem gànjël gi. Ñoom ku leen wax teg leen duñu teg. Man lu leer laa la wax.
Ay ca lu leer la ma wax, temps bi daal dañuy xoj max que le meilleur gagne rek laa lay wax, daal di lay bàyyi nga tàggatoo.
Neel ma gañ te incha Allah loolay am. Waaw, di sant Géejawaay bi yëpp rek, xam nga, di sant école yi Papa Kane bi, xam nga, gars yëpp dem nañ, mais xam nga dañu teel a yéex a teel a commencé émission bi quoi. Parce que gars yi dañ ma doon xaar si contact bi. Su ma ñëwee nag damay tourner émission, gars yi dañ naan dama leen yëpp quoi. Il faut ma am lu ma contact tuuti, comprendre nga. Après ñu doog a jàll si liggéey bi. Di nuyu sama doom day boo ñaañ fu jëm ñooy ànd ci entraînement mi ngi sama ginnaaw di si jàpp bu baax. Sama doom day Bamba, xam nga fu ma jëm tamit di entraîné entraîné yu métti. Saa ñu ngi liggéey coono bu baax, Yàlla na Yàlla fay coono. Di nuyu école yi Papa Kane bi yëpp. Di nuyu dirigeant yi li ko dalee ci kaw ba suuf. Mbër yëpp, champion yëpp. Di wax di ñaanal boo yëpp jàmm, boo yi ci am combat maa ngi ñaanal jàmm ba. Di leen wax nañ bàyyi détail rek. Booy ndaw yi ci écurie bi nañ bàyyi détail, gëm seen bopp te liggéey, ñu bàyyi détail bu dul lii du ma def lii wala lii ak lii. Mbër mu ndaw du demee esprit boobu, comprendre li ma la, nañ gëm seen bopp, ku ñëw ñu ñëw, ku ñëwul ñu ñëw, ndax lu waaye liggéey sa bopp la jëm. Mais l'essentiel mooy yéeneel ñëpp jàmm rek, Yàlla da lay defal jàmm, comprendre. Di woo waa Géejawaay bi yi nga xam ne ñoo fi dëkk, ngelaw waay waru suuli bàyyi nañ ma jàppale si combat bi. Dafa yaa maa ngi ko ci woo bu baax, te am na lu ma wax sama doom day maag Bamba kan ci ay pieds. Xam naa bi ma waxee Bamba fekkee ko, te xam naa wax na ko Bamba. Dina am na lu ñuy dimbalee ci ay bolok. Di ci woo nii ni jàlla bu baax a baax a baax a baax, grand Pape Gueye étage ma jële, grand Serigne nekk ba njaboot gi, comprendre nga. Di ci woo Mass dépôt bi sama koñ Mbayloo, maa ngi lay woo ci combat bi ngir Yàlla, billet yi bu baax a baax a baax, comprendre nga. Mansour Lo, grand Moussey Lo, ñoom Abdou Lo, yaa ngi dégg, ñoom Mouri yëmbal gars yi terminus, ñoom papa lu ko dalee G moo Touré waxoon ma G mu jàpp ci billet combat yi. Dama bëgg a mobiliser boo yëpp te bëgguma benn boo yëkkati dërëmam jënd billet. Dama bëgg a maye lu ma six bolok, ma ko bëgg a maye ñëpp dem stade, parce que combat yi man maa ko bëgg man quoi. Comprendre, daf ma jaral bu baax, te bu jour bu àndee Yàlla dañu xam ne man mii waaw Yàlla moo des, mais waaj naa ni ma war a waajee bu baax. Yaa ngi dégg, di woo ñëpp, di bëgg sama waa koñ booy mafia dagg sa yaram bi, yaa ngi dégg, paquetage bi ah ba campos, comprendre li ma la wax, Kabane, comprendre alba bi, bàyyi ma kenn nga ñëw ba si njaboot gi fii ah, ñëpp samay nit ñoo fi nekk. Waaw, man ñëpp jàmm laa seeq ak ñoom, comprendre ñëpp maa ngi leen woo si combat, si dirigeant yi, ay see maag baax bi, dirigeant yi maa ngi ciy woo ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci président bi, comprendre, Amadou Diop, maa ngi lay wax ah nga jàppale ma ko gars yi, ñu jàppale ma si bés bi. Alaaji Pëla Fuuta, maa ngi lay woo baax a baax a baax a baax. Fodé, maa ngi lay woo baax a baax a baax. Sama doom day ni koy waxatee sax nekk ba Qatar, oh mais après dinaa si ñëw, amul problème. Képp ku ne si ASC bi, xam nga, maa ngi lay woo ba dirigeant yi, grand frère yi toog si grand place bi, ñoom ñëpp. Su ma jëlee nuyoo bi ci grand Ousseyn laa koy teg rek mu jàllale ma ko grand place bi yëpp. Xam nga ñoom jéey, xam nga gars yëpp maa ngi nuyu baax, di leen wax combat bi ne si ñëpp ñoo jàpp, parce que ndam rek laa bëgg na ma taal bi suñu toit yëpp ñaanal jàmm ab képp kuy jullit, Yàlla defal jàmm baax, di ñaanal ñëpp jàmm.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi.
Ne ko day bëre mbër boo xam ne mësta daanu. Derby Guédiawaye Grand Yoff. Nga war a jàkkaarloo mbër boo xam ne mësta daanu.
Waaw yow sa waay.
Yaakaar naa ne loolu laajoon naa la ko.
Sa waay laaj na ma loolu. Sa waay loolu yaa ko réyal rek.
Ah, rëyul.
Boo ma bëreel mësta daanu. Te bi ma bëree moom daanu ma. Yaa ngi dégg. Noonu la ko Yàlla dëgëral, loolu tur la nii rek, mësta daanu.
Derby Grand Yoff Guédiawaye.
Waaw non, dama fa dugg am moo fa def. Mu ne doot ma fa dugal, ma ne ko du maa yow, seen papa Zarko laa soxla. Loolu nag du ay wax moo koy mottali. Jëf rek, te bu ma si jógee dina xam ne moom taxumaa jóg. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ayca, le grand technicien Seydina du moins moom ngeen doon dégg noonu mi ngeen. Waaye jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Gaynde gi, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi ba ci kanam a kanam a kanam. Mbokk téléspectateur suñu xalaat TV, tey jii lii la leen Blindé Djinné indi woon, naan leen ba beneen yoon ak keneen incha Allah si kàttanu Yàlla.